للمصطفى نويت ما يجدد سنته الخرا وإني أحمد.
Sëñ Assane Diop, ñu ngi lay siyaare bu baax. Xam naa dégg nga kàddu yi nga xam Cheikh Mouhamadou Mountakha yëkkati na ko jëmale ko si mbokk taalibe yi, rawatina liggéey bu am solo bi nga xam ne yéen nga ko amal fii si réew mi ak bitim réew. Yow ñu ràññee lool sab liggéey si réew mi ak bitim réew ak taxawaay bu am solo bi nga ci am. Ana yan kàddu soññee nga yëkkati jëmale ko si mbokk taalibe yi ak jàngat bi nga xam ne def nga ko si siyaar bi?
Waaw, jàngat bi ma ci am day, ginnaaw bi ñu siyaaree Cheikh Modou Mountakha, ñaan mu yàgg lool te ànd ak wér. Waaye kenn ku ne xam na ne xel gën naa dal, yaakaar gën naa dolliku, ndax wax nañu fi liggéey bi nekk, wax nañu itam fi nga xam ne moom mooy fi gënal Sëñ Touba. Tey loolu ñun ñëpp dégg nañ ko. Kon nag kàddu soññi mooy feddliwaat suñu laxasaay, ndax jiital na xam-xam nag, nee na nañ jug jublu xam-xam. Buñ ko xamee nag taxaw li nga xam mooy li gënal Sëñ Touba muy xasida yi, te lépp loolu la, lépp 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 dajee na ci. Kon nag loolu rek la li ma yëkkati daal mooy ñu gën a feddliwaat suñu laxasaay te jubluwaat bëggu sëriñ bi. Bëggu sëñ bi nag weesu di ko liggéeyal ak nekk ci xasida yi, ndax loolu Cheikh Modou Mountakha leeral na ko. Waaw, ziar bi tey ni mu mel ak ndax néewaana sëñ bi ñu nit di wax la ngay wax sax mu de la ci yokkal la gën a kawe. Sëñ Maam Thierno bi mu yëkkatee kàddu yi wax ci dooley xasida yi, dégg ngeen Cheikh Modou Mountakha lam ci dolliwaat. Waaw, kon Cheikh Mountakha moo toll noonu. Waaye nag sant nañ Yàlla, ndax déggoon naa ci ay kàddoom mu wax ne sëriñ bi de ko am fulla la, foo ko toll mu toll la fa, te nee na liggéey bépp ngi ci xasida yi. Kon nag ñu fetliwaat suñu laxasaay rek, gën a jubluwaat liggéey bi nag, di ñaan nag taxawaay bi yàgg. Waaw, man nag maa ngi jot li sama kaddu ci kaddu daayira Muxaddamatul Xidma, ci kaddu Sëñ Afiya, waa ahlu xasida ak waa diaspora, ndax fépp fu ñu wootee bisu Sëñ Tuubaa ci biti réew ci xasida yi, daayira Muxaddamatul Xidma teewal na fa waa jumaay Tuubaa. Li ci ëpp damay teew, xam seen pësteef, xam seen yitte, xam seen jëf ci liggéey Cheikhul Khadim bi. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla liggéey bii nga xam Cheikh Modou Mountakha nee na mooy liggéey bi gënal Sëñ Tuubaa ci liggéey yi, Yàlla na taaw gi mu dax la, Yàlla na jolli jëm kaw rek, Yàlla bu liggéey bi laal suuf nag, Yàlla nañ ci dajeeg barke waqidi awaay jëli si na daamu fi xidmati wablahum maaramo inna li si na saaron li xidmati fa la umu diyaar wasal jënati. Yéen ñi itam xam ne yéen a takk seen laxasaay ngir yëkkati liggéey Cheikhul Khadim, nga xam ne fépp fu waay ne ci bitim réew ak waay ne ci biir réew mi, kenn ku ci ne xam ne lépp mi ngi ko ànd ak yéen. Yàlla na leen sëñ bi dëbb kattan te ñu ànd ko nag ci barke Cheikhul Khadim. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuh.
للمصطفى نويت ما يجدد سنته الخرا وإني أحمد.